Jërëjëfati mbokk yi seetaan déglu, mbégte ñu daal di dellusiwaat ak yéen ni nga ko baaxu defee saa su ne si seen chaîne YouTube Biorahma ak si seen page Facebook Biorahma, Instagram, TikTok. Mbokk yi ànd ak ñun di ñu seetaan ak mbokk yi nga xam ne daanaka dañuy jël yëf yi def ko statut, def ko si seen groupe, partagé ko seen mbokk yi bu ñu bëggee ñu boole ak ñun. Ñoom tamit ñoo ngi leen di gërëm, di nuyu partenaires yi nga xam ne ñoo ngi ci région yi di jàpp ci liggéey bi, ak suñu partenaires yi nekk Italie, Portugal, France ba Amérique. Ku ci nekk foo nekk, ñoo ngi lay gërëm di la ziar. Mbokk yi, abonné suñu chaîne YouTube Biorahma. Abonné dina tax lépp loo xam ni dañu koy waxtaanee lu jëm ci wàllu bio nga xam ko, xàmmee ko, ràññee ko ba mën ko jëfandikoo. Loolee moo lay dimbali ba looy naan lu ne nga xam lan la, looy sangoo lu ne nga xam lan la, sooy diwoo nga ne nga xam lan la. Loolu mooy tax ëllëg bu ndogal ñëwee dimbali la dafay yomb la. Mbokk yi, tey seen cabinet Biorahma dafay indi ay produits yoo xam ni dañu leen koy wan. Bi ci njëkk mooy bio prostate. Xam ngeen ne prostate sonal na askanu Sénégal, sonal na suñu mag ñi, te ku mu ci dal ku ne mandarga yi métti méttiwaay goo xam ni ba sax opération bi buñ ko defee gis nañu ne méttit woowee sax bokk na la lay yóbbu. Te boo xoolee bu ñu opéré la ñuy génne mooy xeer, mais bii su dee yaa ngi koy naan, xeer woowu ñu doon opéré di ko génne, xeer woowu mooy génn ndax da nga koy tuut ndox ci pot. Li koy firndeel mooy su ma dee defar produit saa su ne dafay am ay preuve yu firndeel li ni mel. Defar naa ko lu yàgg ndax yëf day am nga jaaree fa gëstu dara ngir indi ay saafara, te loolee soo ko defee suñu borom daf lay dimbali. Ñu def ko, tënk ko, biñ ko tënkee jox ko ay nit yu bari, du ñàkk ñenn ñi ñoo ngi topp ci Facebook beeg YouTube bi. Biñ ko jëlee ñu ne leen kat soo leen koy tuur ndox, dee jël pot nga def ko ngir juste pour xool lay génn foofu. Ñoom bañ ko defee diir ñuy tuur ndox ba mu yàgg rek jékki-jékki benn mbir ne pëf muy xeer. Keneen tamit wax loolu, def vidéo envoyé ma ko, keneen defaat noonu, keneen defaat noonu ba mu bari. Ñu gis na kat lii kon kat war naa bokk ci ñuy dimbali askan wi ci wàllu prostate. Muy garab gu neex a jël, amul benn effet secondaire, c'est naturel. Looy lekk lu ne def ci, looy naan lu ne def ci, ndax ñooñee tamit noonee lañ ko doon defee. Ndax yenn saa yi di nga jox nit produit mu ñëwee noonu, nga amoon beneen posologie boo amoon da ba nga amoon waxoon ko ko, waaye du tee moom daf ko doon jëfee nu bari. Nga laaj ko noo ko doon defee ba mu jeex, mu ne la nii laa doon def, nii laa doon def. Nga laaj keneen mu ne la nii laa doon def, boobu mooy gën gaaw. Kon yow mi seetaan déglu te gis ku ko am, saafara bi baax na. Ndax yenn saa yi nit dina am métit wi, ñu opéré ko, métit wi day gën di yokk ba douleur wooyee bokk na lu koy yóbbu. Kon yow mi seetaan di ko déglu, indi nañu bii muy bio prostate. Ñu daal di ñëwaat indiwaat beneen boo xam ni muy bio diabète. Xam ngeen ne diabète saa buñ ko waxee muy 1,25 gramme par litre, muy jàngoro goo xam ni daanaka rek bari waaye gi yéeme na ba ku ko am ku ne da ngay tiit, ba kuñ koy wax ku ne yaa ngi tiit. Waaw, foog nit ñi xam ne suukar lu baax la ci yaram. Suukar daf lay may énergie. Suukar su ëppee baaxut, su néewee baaxut, li ëpp baaxut, lu néew baaxut. Kon dafa bokk ci yow. Li bokk ci yow nag, li nga mën a def mooy nan lay def ba mu def li mu war a def ba du may indil benn jafe-jafe. Kon su boobaa dañu naan produit bi ngay jël dafay régulariser sucre. Moo tax terme faj ci diabète kenn du ko wax, parce que li ñuy faj mooy li bokkul ci dara, mais li ñuy régulariser mooy dañ koy tollale ba mu def li mu war a def, du yàq ba du yàqal kenn. Taux bi nag bu yéegee ba 1,25 gramme par litre, ndax suñu borom daf ñu bind bind moo xam ne daa sukkandiku ci ay nattukaay. Xam ngeen ne nattukaay yi su ëppee baaxut, su néewee baaxut. Kon ëppam mën naa sukkandiku ci nit ki li muy lekk, ci li muy def ak yeneen yoo xam ne daanaka yenn saay sax day jafe ñu firnde li ni mel. Kon yow mi seetaan déglu, soo amee yenn yi ngay yëg ba booy tuur ndox, tuur ndox gi bari lool, jóg gi guddi gi bari lool, saay boo naanee léegi naanaat, saay boo lekkee xiif léegi ak yeneen ngay jeex ak yeneen yi ni mel, solal sa dàll nga dem ko docteur wala nga dugg ci pharmacie bi ñu xoolal la sa sucre. Bu ñu xoolee muy 1,25 gramme par litre, nga moytu lépp luy jëm ci wàllu suukar. Suukar nag bari na, ceeb geek ak yeneen yi ni mel. Soo ko defee suñu borom mën na laa dimbali. Moo tax seen cabinet Biorahma indi bio tisane diabète. Nee naa man lu may defar lu ne suñ ko tënkee ba noppi at dañ koy jox ay nit ñu jëfandikoo, ñu am ci retour. Loolu moo ñuy firndeel ñu am sañ-sañ ñu def lii. Kon yow mi seetaan ak déglu, bio tisane diabète a ngi nii, muy bu efficace. Prévention la tamit, te en plus daf lay régulariser sa sucre si kàttanu suñu borom.
Ñu daal di indiwaat beneen boo xam ni buy kel bisaab gingembre. Amoon nañu habitude di ko def ci ay butéel, nit ki du am jot, moo tax ñu tënk ko buy kel bisaab gingembre. Daf lay yokk énergie, cawarte, fournir énergie bu bari bi ngay def te mënoo ko remplacer. Ñu indi bio bi mélange. Su boobaa nit ki day jël 1 litre d'eau, baxal ndox ba mu bax, jël kuddu bu mag sotti ci, yëngal, filtré, def ko comme du jus, def ci sucre bi baax na. Ñu daal di ñëwaat indiwaat beneen mélange boo xam ni ci ñetti produits aphrodisiaque bio, muy li nga xam ne moom moo di gingembre, li nga xam ne moo di petit cola ak li nga xam ne moo di ndiir, muy ñetti produits yoo xam ni efficace. Mélange gingembre, petit cola, ndiir, muy aphrodisiaque boo xam ni mën nañ ko jël comme du thé deux fois par jour, trois fois par jour. Cabinet Bio Rahma am na. Ñu daal di ñëwaat ci beneen bio rhumato pour ñi nga xam ne dañoo am ay douleurs musculaires, arthrose, nerf sciatique, yeneen yu ni mel. Su boobaa kii daf koy infuser, def une infusion ak une cuillère à café, bàyyi ba mu sedd, mu filtré ko, mu def su ndekkee ba noppi mu jël ci kaas bu mag ak genn wàll, su añee kaas bu mag ak genn wàll, su reeree kaas bu mag. Weexul, deful dara, dafa lewet. Kon soo ko dee jël ba pare boole ko baume massage Bio Rahma, suñu borom mën na laa dimbali. Kon mbokk yi, gis ngeen yi ñooy produit yi nga xam ne seen cabinet Bio Rahma indi woon na ko ngir ànd ak askan wi, dégloo ko, seetaan, ngir ku ci nekk foo nekk nga mën ko ittewoo. Am nañu nee naa bio prostate, indi nañu bio diabète, indi nañu mélange buy kel bisaab, indi nañu petit cola ndir gingembre, indi nañu rhumato. Kon mbokk mi seetaan déglu, seen cabinet Bio Rahma muy cabinet boo xam ni daanaka rek solo bi mooy nan la ñuy def ba bokk ci ñiy dimbali askan wi ci xeetu jàngoro yi nga xam ne saa su ne ba yow yaa ngi gis muy gën di bari, teewul ki mu daal mu ngi wuti pexe ngir seet nan lay def ba daal di saafara. Waaye dañuy sant suñu borom, lépp lu mu wàcce lu ne am na ay saafara, te lii saafara lu ne suñu borom def na ko ci nit. Nit kookee nag bu gëstoo nag, gëstu googee teg ko ci yoon, xam-xam mi ràññee, yaakaar naa ne bu yëkkatee jox nit ne ko jëlal ci ndimbalu suñu borom, lañ ca bëgg rek mën naa am. Jaa ngeen jëf mbokk yi, abonné leen suñu chaîne YouTube Bio Rahma. Abonné daanaka dina tax lépp lu ñuy waxtaane lu jëm ci wàllu bio rek mu doon njariñ. Kaddu gi ngeen àndoon ceeg Abdoulaye Ndiaye. Téléphone bi 77 244 90 05. Produit soo ko soxla, boo nekkee France mën nga ko am, bu dee Portugal mën nga ko am, su dee yaa nga ca Italie mën nga ko am, bu dee yaa ngi Amérique mën nga ko am, bu dee yaa nga Espagne mën nga ko am, su dee yaa ngi fii ca Thiès kaay, bu dee yaa ngi Mbour, bu dee yaa ngi foofee nga xam ne moo di Saint-Louis, su dee yaa ngi foofee ca Tamba ak yeneen yu ni mel, ak Mauritanie mën nga ko am. Su dee yaa nga fii nga xam ne moo di Mbour mën nga ko am. Su dee yaa ngi dëkk ci yeneen dëkk yi tamit mën nga ko am ak poste jot naa ci. Mbokk yi ànd ak ñun di ñu seetaan tamit, amit na ñoo xam ni dañuy jël suñu numéro di ko def statut, ñu leen di gërëm ci loolu, ba retour bi ñu koy dugal ci seen groupe. Kon jëlal numéro bi di 77 244 90 05, nga envoyé ko, ñu enregistré ko, nga mën duñu suivre di xool li ñuy def lan la. Kon jëlal 77 244 98 05, nga envoyé ñu ko, ñu enregistré ko, nga mën a suivre suñu statut, ndax dañuy defar ay produits yu bari, dañuy defar ay diw yaram, dañuy defar ay lépp loo xam ni c'est naturel, dañu koy defar. Jaa ngeen jëf.